Seytaane bànneex ñoo lay womat, te ñooñu ku ñu womat dëkk bañ lay jëme xam nga. Bokk na ci xewet yi tur yi nit ñi yor léegi, léegi kenn ku nekk saw tur, kenn yëmatu ci nañ ko tudde woon nu mu tudd nii rek, waaw faaw nga jël lu rëy. Waaw, si Cheikh naa ne am na ñu naan asadul islam, ñooy gaynde ak lislaam, wala asadu taam. Am na ci ñoo xam ne xam naa ne moom asadul islam gi moom wóorum, waaye asadu taam moom leer na, xam nañ ma xam ñoom. Léeg-léeg nga dégg koo xam day wax ne, gis naa bu yàggut koo xam daa wax ne nuurullah mooy nuurullah, ñi borom baax fulaan ak ñi kursi yu lu ne la ñuy tudd sëñ bi. Ana ñooñu ak Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne booy bind leetar kenn ci buur yi ba mu koy jeexal da ko ne ki ko bind mooy afqarul fuqaraa ilallah al ali al ghani bihi an kulli ma siwa. Ana ñooñu ak kooku sëñ bi, ana ñooñu ak ki doon wax ne afqarul fuqaraa wa ahqaru kulli ma yura. Sëriñ Mbàkke Buso daan na ko bind ak Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Ana ñooñu ak ñi wax naan Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke lu nekkoon signature am ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhi, waxul ne jaam la, as njaam la neen mëtu sax ab jaam la. Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke gis naa bi mu tay al abdu daif, al abdu daif Abdul Qadir Mbàkke, sëriñ sax du ko wax. Léegi nag yow da ngay woote koo wax rek nga ne mën a sëriñ diw. Bàyyil nit ñi waxal la ko mbokk yi, doonal li nga doon, nit ñi ñoo xam li nga doon ñu wax la ko. Nit ñi moom li ñu lay wax dëgg la buñ dëggoo. Kon xeeti tur yu rëy yooyu nañ bàyyi xel ne amul solo lool. Sëriñ Tuubaa afqarul fuqaraa la njëkke, mujj ci al abdul xadim, jaamu yàlla buy liggéeyal yonent. Kon bu dee garaat bu ñuy takkoo rek moo ko gën a yëpp, ndax garaat yi moo ko doon takkal nit ñi, waaye taxul mu mos a yëkkati garaat takkal boppam. Kon tur yu rëy yooyu lu ne nga ne maay gayndeem, xam lu ci doy waar bu la ko nit ñi doon wax sax ngir nga xam ne yow dangaa jàmbare ba nit ñi yëg ko, waaye yaa koy bindal sa bopp sos ko di campagne nit ñi ngir ñu di la ko wooyee.
Waaw, ñu gëm ko kay. Waaw, si.
Yooyu am na yu ne ci ginnaaw, am na yu ne ci ginnaaw. Wara al akamati ma wara aha. Am na kit ba tey yoo xam ne ay waxin la, ay waxin, waxin woo xam ne bu amee lu muy tegtale mooy ñàkk kersa, ñàkk worma, ñàkk muru. Xamoon nañ fi mbooloo mu tudd bul faale. Bul faale mooy leen mbokk yi, jikkoog diineeg pas-pas ak dara kontu, demal ci li nga bëgg. Léeg-léeg dañuy wax ay baat yu garaaw yu doy waar yoo xam ne xaw ma nit ñi seet nañ ko wala woy jur yooyu lu garaaw la, ci yow la dese, yaay bañ. Yooyu mbokk yi di ko dégg sa njaboot noppi ci, yëgoo dara, xamoo responsabilité bi yàlla gaal ci saw loos. Te yi xew la gone yi di ko dunde mooy ne ñoom xam nañ li muy tekki daal. Yooyu mbokk yi jàpp naa ne ci yi mat a bàyyi xel la bokk. Leneen loo xam ne it xewit la mooy ak njabar. Métier yëpp yëpp njabar ci gën a dox fi. Métier yëpp laa wax, njabar ci gën a dox. Tax na nit ñi lu ne ñu ngi koy def, lu ne ñu ngi koy woote, lu ne ñu ngi koy woote, lu ne. Àgg na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne dara da ngay dégg ñu la suuf bu sutaatee dañ ko jal. Buñ lay wax yooyu nga lànk dañ ne ah baax na, da nga xamul fii Sénégal la de, suuf bu sutaatee dañ ko jal. Maanaam jàpp nañ ne no koo gis nit mel leen rek am na yu muy diwoo ko raaye moo tax mu àgg foofu. Ana yàlla muy dogal mbokk yi? Buñ demee ba jàpp ne yàlla dogalul dara, léegi nit ñi ñooy def nit ñi liñ doon. Da nga gëmum njabar di sangu di naan di gas di suul mbaa doo tekki dara. Loolu mbokk yi ci xewet yi ñu jàpp jar bàyyi xel la bokk.
Ñu bari fi ne gëm nañ ne seen dund mënuñoo dund nii rek di dem rek nga gis leen nii, maanaam amuñ koo xam ne ca la ñu dem mu leen di seetal. Ak li gën a wóor a di mbokk yi mooy seetlu. Seetlu moo gën a wóor a di. Demal ci kuñ jàpp ne ma ngay gis, nañ nangu ne ma ngay gis, Yàlla jaay na ko muy gis, gis na ne yow ginnaaw suba ngay faatu, lu mu ci man nga dundoon ñaari fan yooyu ci jàmm, faatu faatu ci jàmm moo tane, waaye xam ne ginnaaw suba ngay faatu, lu ko gën a metti amul mbokk yi, ndax kenn mënu ko fanq boobaay. Kon yooyu amul solo te ñun ñu ci rey suñu bopp. Yooyu it ci xew di mat a bàyyi xel la yi kilifa yi waroon dox ci xeex ko la. Tuubaa bokk na ci jay yi gën a dox ci njabarkat yi, foofu dem fekk fa ñu mbooloo. Yooyu ci munkaraat yi kilifa yi waroon na taxaw xëy tere ko ci la bokk. Ni ñu fi tere sàngara ak naan saxar, noonu lañ fi waroon tere njabar boobu. Ñu ngi ci def lu ne nag, lu ne ñu ngi ko ci def. Yooyu jàpp naa ne mbokk yi mat a bàyyi xel la. Bokk na ci xewet yi it xasida yi. Ñun xam nañ ne mag ñépp xasida fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon ak mag ñi fi ñu ko tegoon, garab guñ doon fajoo la. Jàngoro yi nit ñi am ci seen xol ak seen diggante Yàlla bari na ci yoo xam ne xasida ko faj, waaye du niñ koy defee nii nag. Ba lépp jàngatoo alxuraan, jaamootoo Yàlla, suñu waxee nga ne rek xasida, waxuma xasida waaye genn sax ngay jël far ne gii mooy xasida yi ci des yëpp duñ dara. Sëriñ Tuubaa mi liggéey ab liggéeyam nga ne liggéey bee baaxul bee baax, kii wax seetlu lool de. Xasida yi ay garab la, garab yi ñu ne ci pharmacie ñuy faj ñoo bokk at. Jëfandikoo garab lu ëpp dana lor, jëfandikoo ko ci anam gu bokkut ak gi nga ko war a jëfandikoo dana tax nga loru. Loolu moo tax ngeen gis xasida yi bari na ci ñu jekki-jekki teg seen jë wax la mu ne tey jàng naa 20 mawaahibu 8. Sëriñ Tuubaa daa bëggoon nga jàng mawaahibu jikko yi ci nekk mu tagg ci yonent bi nga jëm ne mel, waaye waxu soo làmmiñ di ko wax te boo noppee buñ la séenee ngay nuroog Iblis. Daf bëgg li ngay jàng dund ko, li ngay jàng dund ko. Kàddu yi muy wax ñàkk xam li tax mu doy waar mooy da ngay waru, waaye boo xamoon sëriñ bi li muy wax ci xasida yi, boo noppee da nga tal leneen. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ cey jëlee ak sax yëkkati seen bopp ba kuñ dajeel te defoo la ñuy def day jàpp ne yow yaa ngi ci seen ron. Mag ñi kenn dàqu leen jàng xasida, waaye taxutoon ñu àgg fi ñu ko bëgg a àggale lee ak foofu de. Loolu mokk dañ ko bàyyi xel. Man sama waajur ñi ko xamoon, liñ xamoon ci mooy bu ñu mësaan a tëdd ba fajar tari xasida day liggéey, xasida gum jàng du ci jaara. Waaye bu xëyee nag day doon ci nit ñi, doon nit ñi rek di lijjanti ay yitteem. Waaye tey nag ku ci jàng nangam koo dajal ne kaay ma ñaanal ci barke xasida fulaan say aajo faju. Ñu ci bari dañuy soppaliku doon ay ñaankat, jaaykati ndox.
Waaw, jaay ndox.
Maa ngi jégalu nag bu fekkee ne dugg naa fu mu war su dugg. Kon nañu jàng xasida, waaye nañu dellu ci mag ñi roy leen ci nañ ko doon jàngee mu leen di defar te bañ caa yàqu. Taxul ñu xeeb kenn, taxul ñu sikk kenn, taxul ñu bàyyi alxuraan mbaa ñu bàyyi jaamu Yàlla yi. Safaan bi kay daf leen doon gën a xiir ci mbaax ak jàng alxuraan ak gën a baax. Loolu it jàpp naa ne mën a bàyyi xel. Ak it nag léegi lu xewit moo xam ne it yoon wi bokk na ci liñ ko xamee woon, am kilifa nangu ko, kër gu ne am kilifa, nit ñi déggal kilifa. Léegi nag foofu dem rek lu dul ñu Yàlla dimbale, am na fa ñu fa nekk ñoo xam ne ñoom seen yoon bopp lañ jaar, lu kilifa ga wax buñ génnee tekki baat. Mbokk yi, kenn waxul ne kilifa day jag 100%, waaye daa mënta ñàkk. Faw ñu am kuñ teg suñ kanam mu doon suñ kilifa. Bu jagut it ñu sutural ànd ak moom dox ngir liggéey bi jëm kanam. Waaye bu fekkee kuñ gis ci moom ab weex-weex ne weex na, kenn du dem, kenn du dem. Su boobaa nag Nangu kilifa fenn fu nekk fay kilifa jiitu, ña ca topp topp ca, loolu mooy liy jëmale kanam yoon bi. Waaye jàpp rek ne man xam naa wala am naa wala mën naa loo xam ne samay kilifa mënuñ ko, kon duma leen toppati. Topp ajuwut ci man ak xam ak am. Yàllaay dogal ko ji war a jiitu jiitu, kon nañ topp ci ginnaaw. Li sëñ Muntaxa Mbàkke doon wax ci jataayam boobu rek bokk na ci loolu, nos bi, nosub yoon wi ñu tàmbalee yoxom, war nañ cee xool, dañ koo xoolal. Gone yi def ay déclaration yoo xam ne boo leen laajoon ñoom ñuñu duñu wax dara, te bu ñu waxee kii dëgg rajo day jàpp ni kii mooy yilif dëkk bi. Wax ju rëy rëy lay wax te yiliful fenn. Boo demee soxnaam sax, soxna sax ko yilif, waaye bu génnee bay wax moom da ngay defe ne leneen la. Yooyu jàpp naa ne mbokk yi amul solo, amuluñ njariñ nag. Suñ doole moo doon sunu bennoo. Buñ jàppee nag ne ku ne mën naa beru yor sa yëfi bopp, daaneel sa kilifa du sa ndam. Sa kilifa wuuf ko, yëkkati ko, bu amul doole dooleel ko, jëlal sa doole jox ko muy dooleem. Boo ëllëgee ngeen a bokk am ndam. Waaye boo ko ba ma xee ba mu daanu nga toog fay keneen dala boo nga daanu. Kama tadiinu tuddaan. Yooyu mbokk nañ ko bàyyi xel. Bi ci des it, song gi ñu songu média yi, ku jóg rek dem ci télévision yi, loo koy wuti. Am nañ ñoo xam ne dara néew ci seen biir, unaasun juuf lañ, dañuy wax rajulun ajwaf, dara néew ci biiram, mu toog nag ñu koy laaj. Moo tax ay awra rek ngay gis. Gis ngeen waa ji ñuy wax Tunkara, nga xam ne ñi muy invité da ngay defee ñenn ñi sax dañuy mer jàpp ne moo ko jublu, waaye ña fay dem ngeen war a wax yéen itam, mbokk ya fay dem lañu war a wax. Mbokk moo xam ne benn bagage nekku ci boppam, mu dikk luñ la laaj nga ne xaw ma lu ne, ngeen alxuraan di tere sa aay bopp di sos ay yëf. Loolu mbokk yi awra la. Mag nag du wuññi awraam te di ko xam. Ni ñu songee média yi, ku ne di ci wax, ku ne bëgg a feeñ, dara lalu ko lu bëgg àdduna. Loolu amul njariñ mbokk yi. Bu amee loo wax lu am njariñ kay mën nga ko wax, waaye dama nit ñi diw daal dem na fa dinaa dem, diw génn na télé faw ma génn télé ma itam. Loolu mbokk yi amul solo te mi ngi tàmbalee tasaaroo. Gone yu bari tey seen yitte yépp mooy émission sàngam génn naa ci. Ñenn ñi waxuma la émission, waaye théâtre yi ñu def nga xam ne lépp ay caaxaan la. Am na buñ ma wax ne ma gone yu ci génn Tuubaa gi lañ jógee dem ñu génne leen ci loo xam ne la ñuy dawal la ko lal lépp ak ngon la. Bëgg daganal doomi njaalo, woyofal ko ci boppi nit ñi ak yu demee noonu moo ci nekk. Ba noppi nit jóge Tuubaa di ca bokk. Loolu mbokk yi duñ ci ñaaw ñaaw yi la bokk. Kon nit ñi nañu xam seen bopp. Ay yëf yu bari xew taxut mu baax, te média li gën a tamoot ci la bokk. Lu boo ca xas feeñ benn yoon dafay des ba faw. Boo ca waxee njaaxum kenn du ko fàtte, boo ko fa defee it noonu. Loolu jàpp naa lu ma ta bàyyi xel la, te mi ngi tasaaroo lool nag mbokk yi. Bi ci des it politique bi bari na nit ay doomi diine. Doomi diine moom fu muy dugg fu ne diine dafa war a dugge, waaye doomi diine ju dugg ci politique mel ne politique kat yi du défendre diine, du layal diine, bu diine meree du ko merle, kooku lu fiw. Man nag d'accord naa ñu politique, nit yi diine yi politique, waaye nañ politiqueal diine. Fu diine ne déet, buñ taxawee nañ ne déet ba ñëpp dégg. Waaye ci parti bi laa bokk rek, ci xalaat bi parti bi kii nag kon dama ci ànd, donte diine bëggu ànd sa ndono maam ya nga doonoon démb yow. Kon dugg ci politique, bu dee ku yëngu ci diine wala diine sos la meññ la, sa yëngu ci politique na doon taxaw diine ak aar. Lépp lu ñuy yëkkati ngir muy xeexi di maama di ko yàq, nga taxaw ne du fi amee. Danga ci am ndam, am ci teraangi àdduna te am ci àllaxira bu ëllëgee. Bu dul loolu nag nga dem ànd ak ñoom, sëriñ bi noon na: wa man yusharikum huna fi dullihim fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. Ku bokk ak ñoom seen teraangay tey, bu ëllëgee nga bokk ak ñoom seen toroxtaange. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon loolu it nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Waaye songu politique gis ne rek bunt bu ñuy amee la, comme ni ma ko waxoon ci madda, boo xasee dugg dootoo xalaat dara. Léeg-léeg sax ñoom ñooy jóg di layal nitu diine koo xam ne baayam liggéey na rëy ci diine wala maamam, mooy taxaw di layal xeex gu ñuy xeex diine nga di ko jéem a layal. Loolu mbokk yi neexut a wax. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Bu ñuy politique nañ politique Yàlla. Woo la kaay, boo dikkee da nga am lii. Waxoon nañ ko Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ.
Qaalu liyarkan li abwaabi salaatini taxuz jawaisa tugni kulla ma xiini. Loolu dong fi nekk ba tey. Sëñ bi kaay politique, dañ ci am nangam, dañ ci am nangam, dañ ci defar lii. Doonte dañ ci defar sa dëkk ak sa nangam baax na, waaye boo ci defarul diine perte nga. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri al ilmi wa diini. Ki ñi ndamoo di ko tiitaroo loolu la waxoon, te ba mu ko waxee it am na ndam ci kaw ñam ko waxoon. Kon loolu moo fi des mbokk yi. Bi ci desit mbokk yi, xëccoo bu metti bi. Léegi nit ñi xam nga fu ñuy xëccoo. Bu njëkk dañ doon xëccoo ci maa dàq jub, dàq laa jaamu yàlla, gën laa yittewoo xam-xam. Léegi nag maa la gën a rafet mbubb, gën laa yees leb oto, gën laa rëy la kër, gën laa, gën laa, gën laa, yooyu la ñuy xëccoo. Te yooyu loo ci rëyal ba mu rëy, boo génnee fii gis waa joo xam ne buy gaanuwaay du toog, ëppale la ko fop, buy dox ab kiloot lay sol. Yooyu du ndamukaay. Jërta bu ñuy xëccoo, nañ xëccoo ci gën a jub. Ku la gën a jub moom moo la gën tey, gën la boo ëllëgee. Yi ci des nag ay pexe la, ku la ëpp pexe ku ne mën na ko am mbokk yi. Yooyu nañ ko bàyyi xel mbokk yi baax a baax. Yépp nag man dama koy delloo fenn. Àdduna ubbiku na, ñu bàyyi xale yi ñu dem te kenn contrôlé wu leen. Yar bi mag bi ñu yaroon mag ñi ba tax ñu të àdduna, fu ñu mas a dem di soppee te kenn mënu leen soppi, yar booba wàcc nañ ko fële di def yeneen. Kon tarbiya ruuxiya bi sëriñ bi defare woon góor yàlla yi, moom rek mu mën a ñëwaat defaraat nit ñi ba gone yi tegu ci yoon, wuutu mag ñi nañ la war a wuutu. Kon jàpp naa ne kuy wax fexe ba nit ñu yaraat leen, waxal foofu, ndax kenn mënta gëmmal nit wala taf ay bëtam. Faw nga gis ci àdduna di jaaxasoo nit ñi, bu la neexee bu la neexul. Li fi des mooy lan? Xàmmee. Boo gisee lu baax nga jël, boo gisee safaan nga teggi. Gaa ñi baax ñi foofu lañ toll fi ni. Loolu nag tarbiya ruuxee rek ko man bu mat sëkk, xelum nit ki, ruuxam, yaramam ñu defar ko ba mu doon koo xam ne bu ñu noppee ci moom mooy ñi Sëriñ Tuubaa noppoon ci ñoom. Dëkk bu ñu wàcc tàmbali soppi nit ñi. Léegi nag safaan bi mooy am. Li am mooy lan? Yow da ngay dañ lay yar fii ba nga tane, génn fii rek dellusi ñu ne xaadu kii wàcc lam doon sol, tàmbali wax neneen, mu mel daal dafa kaw kaw bu ñu tëjoon la léegi yow na. Benn américain ñëw na bu yàggul fii wax lu am solo ne xale yi na ngeen góorgóorlu moytu yi xew ni. Nee na nit dana jóge Amérique nekk seytaane, nekk fa seytaane, ñëw fii doon daanaka malaaka ngir baax. Waaye nit dana nekk fii malaaka nag dem Amérique doon seytaane. Loolu nag li tax nit ki doon lenn ba mu yàgg mu xëy ñàkk ko te loola gënoon, ñàkk yar bu baax la. Kon dama jàpp ne mbokk yi, yitte yi ñu war a gën a def suñu yitte, rawatina pàkk yu mel nii mag ñi sancoon ngir yar, lii ñu fi def jàngal gone yi yar leen, nit defut lu ko gën ci jamono yu ñu toll. Bu ëllëgee boo noppee ci gone yooyu, fu ne mën ngeen fa bàyyi ñu dem, xam nañ seen bopp, xam nañ seen borom, dara mënu leen a fàbbi. Waaye ndab lu dara nekkul fu mu dugg, lu mu njëkk a jot ñu so dugg ci. Gone yi niñ mel népp wit rek la, bari na ci loo xam ne ñooma, waaye li ci ëpp seeni kilifa yi leen waroon taxawu taxawuñu leen. Te loolu nag mbokk yi dañ bàyyi xel, yowmal xiyaam dana metti ci ñëpp. Ndaw dana mel nenn, sunu borom laaj ko lu tax mel nii, mu ne dañ maa taxawul, samay waajur taxaw ma, ñu woo waajur yi, fekk moom man naa am jàlloon na ngir mbiram jag na, waaye ñàkk a taxaw waajur dana tax waqifuhum innahum mas'uluun. Loolu lu ma tax bàyyi xel mbokk yi. Kon suñu yitte nañ ko jëme ci gone yi nga xam ne ak njaboot si alali Sëriñ Tuubaa, fexe bañ gën ci gone jamono mooy suñu ndam. Waaye yem ak nit ñi wala mel ni nit ñi du ndam de. Nit ñi dañoo yées, waaye mel na ne gone tey loolu ñëpp mën nañ ku ne mën naa jur doom ju mel ne jamono tey. Doom ju yilif jamono moo jara jur, liggéey nag moo koy may. Maa ngi jégalu di baalu xaq. Wasalaamaaleykum.